Nuyu. Waa sama gars yi nag, yéen tamit. Ah, man de maa ñaaw maam nag. Waaw, mbalit buñ jóg rek di sotti ko Kaliphone. Yéen a ngi si TikTok bi, yéen a ngi am seen compte TikTok, yéen a ngi seetaan. Man golo gii, kañ laa gëj a wax ak moom si TikTok bi? Golo gi daal, ñoom jooro ko jàpp, xët ko, dóor ko, tourné ko, yóbbu ko. Xola, Pikine lañ ko wàccee. Waa Pikine nee nañu bëggunu. Ñu yóbbu Parcelle, Parcelle ne bëggunu. Ñu yóbbu Médina, Médina ne bëggunu. Ñu yóbbu Grand Médine, Grand Médine ne bëggunu. Ñu yóbbu Grand Yoff, Grand Yoff ne bëggunu. Ñu yóbbu Tëngéej, Tëngéej ne bëggunu. Ñu ne nañ ko yëgal vol wàccee Maroc, Maroc ne bëggunu. Ñu yóbbu Espagne, Espagne ne doy na. Andi Italie, Italie ne doy na. Ñu andi France, ñu ne doy na. Waaw, kii gars yi miiral ko, miir ko ba wàccee ko. Kaliphone, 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 Kaliphone deful dara nag. Sama gars yi nag, nañu wante dëgg. Lii xeexu boromu bin bin la. Man defuma, salaamaaleykum, lu ngeen ma wax tooñ ma. Mais àtte leen dëgg nag, àtte leen dëgg. Yàlla dafa bëgg dëgg. Kaliphone lan la def ba ñu fàtte fi borom bin bin yi bëgg sonk borom ceinture yi? Man defuma. Hee xemes, xemes nag yow, xemes nag yow, xemes, xemes, man tooñu ma la. Xemes, xemes, eh xemes, xemes, boo mënul bawul lu yàq yow. Xemes du man ak yow. Xemes, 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 s'il te plaît, vraiment, xemes daal, vraiment, je comprends pas pourquoi quoi, xemes. Moi, je comprends pas. Mais vous les Sénégalais, vous êtes mes témoins. Mais qu'est-ce que j'ai fait? J'ai rien fait de mal. Il y avait un combat entre Xemes et Dior. Le combat est fini. Comme tous les soirs, s'il y a combat, Modou Lô Balla Gaye, combat de lutte. Les radios, les télés, on donne l'occasion à tous les téléspectateurs de venir donner leur mot sur le combat qui était passé aujourd'hui. Il y a des gens qui appellent, qui disent Modou Lô moo mën, d'autres appellent Balla Gaye moo mën, dans la démocratie et dans la joie et la bonne humeur. Man taal naa sama TikTok ne dégg naa tey coow dafa amoon ci ñaari jigéen. Waaye yéen, kan ngeen yaakaar moo gañe? Sénégalais yépp ku dugg ne fii ci Pikine Joor a gañe, ñii ne fii ci Caaroy Joor a gañe, ñii ne fii ci Tëngéej Joor a gañe. Am ñu woote waa Amérique nag, yéen a ma tooñ, parce que juróomi nit dañoo dugg Amérique naan Amérique Orléans ak Amérique du Nord ak Dior a tout gagné. Waa Canada ñëw dugg. Léegi xemes daa di tourner ci TikTok bi, gaa di gis loolu, mu ne Kaliphone de moo tax ba sénégalais yépp xam ne Dior moo am victoire. Loolu de mooy sama tooñ. Loolu de laa def. Lan laa def nag? Attends, may leen ma tuuti. Yenn nit ñi duma leen mute, dama leen di bloqué. Merci madame Sow, yaa ngi abonné, mais tey ngay mujj seetaan sama live. Bloqué, merci, merci, merci. Man je bloque, man je mute pas. Am na ñu ma bloqué, ñu ñëw sinap Kaliphone dama juum, Kaliphone ni bloqué rek. Man je bloque, man je te bloque. Am na ñu ñëw sinap Kali, après ma bloqué leen sinap, ñu yónni seen sœur: "Salut tonton Kaliphone, sama mag day xeex ndax yow, day xuloo, dafa juum, débloqué ko." Ma ne ko ba yow mal xiyam dootuma débloqué. De temps en temps damay bloqué, di maye parfois di débloqué, mais dootuma débloqué. Bloqué rek. Lu ma def Kaliphone neexul, bul seetaan. Waaye da ngay xas Kali, nga abonné si Kali. Je te bloque sama live ba yowmal xiyaam dootoo ko gis bu neexee suñu borom. Ah Dior Dieye, tooñ nga ma de. Victoire bi nga am, waroo ko am de, waroon nga am défaite, parce que bu doon défaite nga am, ma ñëw tak Sénégal yëpp seetaan, ma ne waaw, combat bi tey ku gagné? Ñu ne Xemes a gagné. Kon Xemes du dal sama kaw. Yàlla dëgg la bëgg. Kon Xemes du dal sama kaw. Mais Xemes lu ko metti mooy sénégalais bu dugg devant les kilifa diine, les kilifa aada, les hommes politiques, les ñëpp, sénégalais bu dugg ne Dior rey na Xemes, ba Xemes dafa woowi renfort. Waa Espagne ñëw nañu, waa Portugal ñëw, waa Danemark ñëw. Waaw, Xemes, man j'ai rien fait. Waa Centenaire ñu ngi doon seetaan, waa Pikine ñu ngi seetaan, say mbokk ñu ngi seetaan, sa famille ñu ngi seetaan, ñëpp gis nañ ne Dior da lay yëkkati ba si kaw ne la réll, nga génn di live ba 4 heures du matin. Xam ngeen ne Xemes musul live 4 heures du matin que 5 heures du matin. Xemes jommi na. Xemes jékki-jékki dégg naa di menacer ak ay daggit vidéo yi ñu yónnee naan day ñëw France ak day jam Dior ak day jam Jessica. Mais Xemes, yow xam nga ni xaj buy mbaw nga. Jessica ñëw na ba Allemagne, Sëgam foofu nga ko deful dara, yow doo déplacé wu di naan da ngay jam si ay doo salaamaaleykum, parce que yaa ko wax. Yaa ne yow sa bopp xam nga ni ñëwoon Allemagne pour xeex, da nga doon fuural. Vidéo yi ñu ngi fi, yaa ko wax. Yow di nga dagg sa billet Allemagne ñëw ba France pour xeex ak Dior. Dior bii juddoo fii si dëkk bi fii, am fi njabootam, nga jéggi frontière ñëw fi pour jënd yére pour waajal korité bi, nga ñëw ne da ngay xeex, ngay menacé. Ku la ñuus ba toog sa kaw nga bëgg. Dior moo la mën. Bu ngeen jàkkaarloo woon, barki yonent Yàlla Muhammad, day toog sa kaw. Billahi. Jessica, bu ngeen jàkkaarloo woon, billahi, da lay aj teg la fii, barki yonent Yàlla Muhammad. Toppal TikTok bi ñu lay tappati di la jey, nga naan 5000 personnes a ngi nii, 5000 personnes a ngi nii, 5000 personnes yi dañuy ñëw ne xoola dof bi, xool leen Xemes amul vie, xool leen Xemes. Jamono jooju Mame Ndiaye Savon mu ngi live di naan robe 3000, ensemble 6000, robe 3000, ensemble 6000. Yow nga toppi naan ay bal laay wax, ay bal laay wax. Yaa ñàkk jom. Ay bal laay wax, ay bal, ay bal. Ay Xemes, Xemes, amal sunu kersa. Xemes, Xemes, sénégalais ñu ne nga am seen kersa. Man duma la saaga, c'est l'arme des faibles. Minute bu ne nga saaga, te pourtant sa ndey a ngi nii, am naa sa photo ndey. Dior Dieye kii la waxoon sa yaay mu ngi àlaxira, ñu nekk weeru koor, nga waroon wàccee kaamil sa yaay, mais yaa ngi jox Dior Dieye ciseau bu baax, mu dem ci bàmmeel di ciseau sa coq yaay. Xam nga ne loolu dafa metti ci weeru koor gi. Am ngeen nga sa yaay àq lu la sa yaay def. Sa yaay génn àdduna, dala da nga see kontaan, kon da nga see bég. Dior Dieye jël ciseau di wat sa coq yaay complètement nii si TikTok bi, ngay crise, yëkkati ba si kaw, saaga yu garaaw la la Dior saaga, saaga yu mësta am si TikTok bi. Nee naa la Dior Dieye moo la gën a nekk waga, dama ko xam, ancien la Facebook. Bëggoo dégg loolu, di nga ko dégg par la force. Tojoo fenn, mbapatoo ni ngay tafee yaay jàmbur yi dee, ñun mën nañu taf sa ndey, sa yaay ngi nii siiñ na fang. Kon li ngay def reewande gi gënoo ñu réew. Mais man nee naa la duma la topp si yii. Ñoom Dior Dieye laa lay bàyyi ñu lay corote, jël ciseau bi di wat sa coq yaay. Génnaatal saagawaat ba 6 heures du matin di jooy. Man maa ngi nii happy, nice, good, fine. Lii dama ko tàmm, saaga yi ça me fait ni chaud ni froid. Yoo xamoo fi nga dugg. Sa baay ngi nii, père a ngi nii, père a ngi nii. Gis nga ko, gis ngeen père, père it a ngi yowmal xiyam. Sa papa dee na, sa yaay dee na. Weeru koor ñëw, nga war a def sa muuru bu baax, woor Yàlla, di ñaanal sa papa ak sa yaay nii dem ba sàq. Nga toog si TikTok bi di saaga yaay jàmbur yi, papa jàmbur yi. Danga ko dàq kenn. Sa baay dee na, sa ndey dee na. Fii koo fi saaga ndeyam ak baayam, mu taf sa ndey, saaga sa ndey, sa baay, dañuy fayu bu ñu neexee. Bu benn sénégalais naan way li ngay def ñaaw na, moom moo ko njëkkee. Fii bu ñu taf yaayu benn faux compte, amuñu jot bi. Nekkal nit, pirogue, nekkal nit. Gaal gi nga jël ñëw bitim réew, nekkal nit, pirogue, pirogue, nekkal nit. Xemes, nekkal nit. Yedd nañu, yedd nañu, woo nañ la si gauche, woo nañ la si droite, woo nañ la si ruq. Nekkal nit. Yow de dañ laa liggéey. Ah, bii liggéey jàpp na. Jessica di liggéey di am xaalis, yow nga toog naan ay bal laay wax, ay bal, ay bal laay wax. Waa kii, yéen kii nit la. Lii a metti pirogue nag, lii a metti pirogue. Jëkkëram tubaab bi, papa xale yee ngi ni, papa xale yee ngi ni. Kii de moo doon time pirogue. Pirogue toog naan day xas ñoom Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye de góor Yàlla lay tëddal, mooy woykat bi Bas John, kooku góor Yàlla la. Nga ñëw ba bitim réew, màggetub tubaab, màggetub tubaab, xeese booy. Xeese booy, xeese booy, xeese booy. Li ngay def mënoo ko, lii ngay def mënoo ko, lii nii ngay def mënoo ko. Yow sa bopp xam nga ni jombi nga. Boo live 5 heures du matin, live 9 heures suba, live 14 heures, live 18 heures, live 22 heures, di mer di saaga, c'est parce que gars yi ñoo la jekku. Du man nag, booy la, booy ndaw ndawaan yi, les agneaux là, les agneaux de Dior, les lionceaux de Dior. Non booy, yéen weex ngeen de. Sama ñoom jarbaat yi, non, da ngeen a weex, non, da ngeen a weex. Jarbaat, jarbaat, traumatisé ngeen Xemes de. Ah, jëlal kanam bu découragé bi.
Jël leen bakkan bi, calculer leen bakkan bi rek. Mu ngi mel ni fondement monument de la Renaissance de. Fondement monument de la Renaissance. Bakkan bi. Échantillon fondement monument de la Renaissance. Bu ngeen bëggee gis monument de la Renaissance, fondement bi, xam nga lañ koy suul. Bakkan bee ngi nii. Jël leen lunette yi, verre yi. Verre yi nga xam ne ñi nekk Yëmbal sax bëgguñu verre yi, façon verre yi. Gars yi di takk ay verre yoo xam ne day briller, am or bi nii, am design bi. Nga ñëw takk sa verre, c'est pas la peine nii. Lii. Lii. Jël filtre bi nag, xam nga ni xeesoo nii nag. Ay filtre. Jël leen filtre bi. Xonkal ko, xonkal ko, zonal ko, zonal ko, ruusal ko, ruusal ko ba mu mel nii. Kenn xamul lii lan la. Non, laisse tomber. Eh waaye Xemes, dimbalil sa nit ñi, dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Xam nga ñun ñu ngi nii saaga wuñ la. Pour te dire, ñu li ñuy def dara safuñu si. Mais yow boo taalee sa live yaa ngi saaga di mer. Di saaga di mer. Saagal tey, saaga suba, saaga gannaaw suba, boo sonnee nga dem xoola kepp ko. Bu ubbee ko di duul nag naan Youssou Ndour a ma woo. Barki yonent Yàlla Muhammad, Youssou Ndour musu ko woo. Billahi wallahi wa taala. Yow Youssou Ndour ñàkk fayda yooyu daf see nekk. Da ngeen gis Youssou Ndour masa woo journaliste sax si internet bi, waxuma la ak ab caga bu toog ci, nañu wante dëgg. Youssou Ndour. Youssou Ndour bi muy woy sa ndey juddoogul, sa baay juddoogul, mu amal boppam promotion, taxawal TFM, taxawal Observateur, am ay disque d'or, boobu xamul sa ndey, xamul sa baay. Youssou Ndour day xaar bay waaj a màgget, di waaj a retraité pour bàyyi woy, mu lay doog a contacter pour nga defal ko promotion. Waaye yéen, kii nit la? Buy ñëw di duul ay duulal, après xoola day toog naan dama doon duul rek, dama doon duul rek, dama doon duulaale. Non, kii nu mu ñàkkee jom du sax ndànk. Youssou maa jigéen Ndour mel na ni Youssou Ndour nga xam ne doo ko gis mu dem Pikine, doo ko gis mu dem Géejawaay, doo ko gis mu dem Kër Massar, moom ruqam la toog. Ruqam. Bu ñëwee Paris fii sax nit ñi duñu xam Youssou Ndour ñëw na Paris. Youssou Ndour mooy yëkkati téléphone am di la woo. Te animateurs yi yàgg teg ci soirée yi depuis 1982 ba léegi ñu ngi teg ay musique Youssou Ndour, Youssou Ndour musu leen woo. Animateurs yi di teg woyu Youssou Ndour ba yowmal xiyaam musu leen woo. Yow mii la Youssou Ndour di woo. Di mën a duulaale noonu, sa fenkat yi xam na ne da ngay fen, di la jàppale la sa duul yi. Waaw, waaw, Youssou Ndour appel bi lañ la iñaane. Waneel appel bi. Waneel appel bi. Yow Youssou Ndour du forox caaye di woo. Youssou Ndour dafa am jotu seetaan TikTok ba di gis la di la woo. Waaye yow kii nit la? TFM boobu ñu wane woon sa extrait boobu, loolu damal fil émission boobu. Dañuy xool ci TikTok bi sax tout le temps ñuy jël ay nit, wane nañ fa ku ne. Émission boobu def na un an ak lu teg, ëpp na ko sax. Dañuy dugg ci TikTok bi naan lu xew ci internet bi, ñu jël benn extrait une minute wane ku ne, ku ne lañ fa wane. Ñu ñëw rek jàllal la sa passage boobu, nga naan Youssou Ndour moo ma woo. Ahmed Cissé it yambar bi di la jàppale si loolu, naan yow nga dem ba ñoom Youssou Ndour di la woo, ngay ñëw di topp ay ñoom Joor. Ahmed Cissé, nekkal nit. Ahmed Cissé, boo ragalee kii di Rox, xoola, toogal sa ruq. Mais bul toog naan waa Sogone yi bàyyi leen fu nit ñi live kii waa Sogone dem. Yaa moom waa Sogone ba duñ dem. Yow yaa mën a tere waa Sogone di maye seeni gaynde ak seeni ñay, ñoo yëy ñoo tey. Nekkal nit, Ahmed Cissé. Yow da nga ragal. Rox fii la toog saaga la, wax la lu ne, tontu woo ko, nga ragal. Mu sàcc sa xaalis, nga ragal ko. Nga toog naan man de duma def kan moo gagné. C'est parce que bu doon Joor la ñu gagné, di nga def émission ne kan moo gagné, di nga ko def. Mais dangaa ragal Rox. Looy ragal si Rox? Lu mu la mën a apporter? Li nekk sa xam-xam bi dafa nekk si boppu caga bii. Nekkal nit, ñàkkal sa bopp fayda. Di bëgg attaquer ñoom Jessica pour luy neex benn Rox. Yow li nga war a encourager mooy ñoom Jessica, comme ni ma def, andi leen seen live, wan leen yoonu liggéey, ne leen jigéen ñi di liggéey si diaspora bi, Jessica, félicitation. Waa Sogone na ñëpp def ni yéen, bu ko defee TikTok bi xuloo dootul am. Nga gis dëgg bañ a wax dëgg bi, ngay ñëw di joggi ay fen. Di naan Rox fi nga poñe réseau bi, patati pata, ba Youssou Ndour woo la. Bu doon maa yow, damay topp Youssou Ndour bi, bañ a topp ñoom Joor. Après ma ñëw si ñoom Joor, ne ko sa jëkkër nii, sa yaay nii, sa tante nii. Yaa koy jàngal lu muy defee. Parce que da nga ragal Rox. Nekkal nit, Ahmed Cissé, yow it nekkal nit. Parce que ñoom Jessica duñ la saaga, c'est juste ça. Nga xam ne moom boo jéemoon na ne Jessica félicitation, mu xëy suba saagal. Looy ragal pour mu saagal?
Lan ngay ragal pour mbaam bii saaga la? Ñaata saaga nga dégg sa kaw suuf? Man damaa ragal benn rox su saaga ma. Ñaata at mu ngi may saaga ak Facebook ak dama, est-ce que bañ ma saaga tey tax na sama bët bi patt wala ma bañ a mën a wax? Luy saaga? Bu la saagaa nga taf ndeyam, nga saaga ndeyam, taf baayam, taf ndeyam. Moom dafa mën a dàq saaga kenn. Kan la fi dàq mën a saaga? Kan? Fii la toog nga jox ko sa xaalis mu dem sàcc ko ne la doo sol, nga naan dinaa sol de. Bu ma doon yow dootuma kaf ak moom ay dinaa sol ak duma sol. Dala triandé kanamu ñëpp. Amuloon lu mu la fayee ba booy boobu nu mu tuddati, booy bi nekk di may ay gaynde rek moo ko wéefoon 400 000. Nañoon te dëgg. May leen ma kii, attends. Merci La Rose, merci La Rose. Tu es abonné, je t'ai bloqué, merci. Ok, comme ça tu vas foutre dehors, merci. Mouhamed woo na ma sànq, moo tax du ma wax si moom. Xaw ma ndax live noo liveul, mais sànq toog naa rek Mouhamed woo ma ne ma: "Kali, bala neex nga enregistré kii." Ma ne ko: "Hee, coupel sa téléphone, man nekkuma si ñàkk fayda yi di enregistré." Mu ne ma: "Yow, tu es mon frère." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Loo mën a dégg si man, woo ma." Ma ne ko: "Dégguma dara si yow. Damaa gis ne nga toog nga ne da ngay wax dëgg, nga gis benn rox su caapa bun bi nekk si TikTok bi saa su ne di saaga ay nit, ngoon nga ñëw jokkoo ak moom téléphone ba 6 heures du matin, te da nga ne da ngay xeex dëgg, di naan ñii di saaga si TikTok bi lu ñuy def du yoon. Mais kuy saaga si TikTok lu muy def du yoon, lu tax ngay lëkkaloog moom?" Mu ne ma: "Non, tu es mon frère, pati pata." Ma ne ko: "Du dañ, mais dëgg bu jotee dama la koy wax." Mu ne ma: "Ok, xam nga, tu es mon frère, jàppal loolu, patati pata." Ma ne ko: "Amul ban problème, tu es mon frère." Ñu waxante loolu, wante dëgg xam nga. Mu ne ma: "Ok, tu es mon frère, garaawul, on est ensemble." Ma ne ko: "Garaawul, on est ensemble." Moo tax du ma wax si moom dara. Mais bu ma woon si combat rek, ñu ñëw si combat bu saf-saf. Kon boobaa du ma tax sax kii, du ma am jot bi sax. Mais comme moom mooy yëkkati téléphone am mu woo ma, amul problème. Ma kay man TikTok bi fii gisuma ku ma fi ragal trafatal ay ni pour jàkkaarloog yow. Boo ma laajee sama adresse ma jox la. Rox nag mu ngi naan day ñëw Paris, ma yëgal la, man jox naa la sama adresse, jox naa ko ñëpp, mu ngi ci TikTok bi. Mais jàppal ni boo ñëwee Paris live du Kaliphone mooy ñëw di jàkkaarloog yow, parce que nag wax dëgg fa Yàlla man du ma daanu sa piège. Jigéen nga, góor laa. Doo déplacé wu, même bu doon da nga jóge ba Burkina Faso nga ñëw taxaw jàkkaarloog man, saaga ma, ma mbéj la, man maay am problème parce que maay góor. Sénégal sax góor du fa dóor jigéen, wax ma la Europe. Kon dofuma de, dofuma de. Mais bés bu la Yàlla nattoo nga ñëw sama adresse, sama buntu kër, ma woo sama soxna, fii la juddoo si dëkk bi, xaal pulaar la, nationalité waga la fii. Ma ne ko wàccal, nga poñe ko ñef ba tëral ko, ma filmer ko. Police ñëw, fan nga jóge? Nga ñëw ne da ngay def violation de domicile, joteeg moom. Nga xool ndax mun nga jóge Allemagne ñëw xeex ak ku dëkk biir France, après nga bëgg a am dëgg si moom. Fan nga jóge? Lu la andi? Mais man moom doo ma gis te wax dëgg fa Yàlla. Ku ma dégg it dina ne Kali li mu def du yëfu ragal, yëfu nit la def. France fii doo fi dóor muus, doo fi dóor xaj, doo fi dóor xale, doo fi xeex. Waxuma laa jigéen nga dóor ko. Góor dóor ak jigéen doo am dëgg. Ak lu la jigéen mën a def, doo fi dóor jigéen. Mais dofuma nag, dofuma de. Lu muy toog naan damay dem France yëpp dañ koy digal da ngay dem France ta live Kaliphone dina la fekk foofu poñe la, police ñëw. Man duma ngaaka, duma dof. Bu ma déggee ñëw nga France, fii laay tëdd nelaw ba boo nit ñi ne tapet laa, tapet bu mag, bu nganda, bu dijj, bu pataa. Mais ñëpp ñi am xel dinañ ne Kali du tapet. Jigéen jox la rendez-vous ak jigéen bi lum la mënti tooñ, yow góor bi sañoo yëkkat sa loxo dóor ko. Doo wax, garde à vue nga jëm, dañ lay defeere. Góor doo dóor jigéen. Mais boo jàkkaarloo jey dem kër joor, joor jigéen la comme yow, da lay dóor, am na si droit. Jigéen ak jigéen la xeex, jigéen ak jigéen. Après ñu ne la lu la jëlee Allemagne ba ñëw fii, da nga ñëwoon pour jënd ay lekk, ay naan? Déedéet, da nga ñëw pour xeex. Te sa menace mu ngi si TikTok, yaa ne di nga dem di nga jam ñoom Jessica, doo jam kenn.
Parce que dañ la dóor ba nga miir, dañ la dóor ba nga wëndeelu. Xemes, may ñu jàmm waay. Xemes, Xemes, ñun taluñu coow. La vie est belle. Xemes, lijjantel xaalis ka dem Turquie defari sa kanam gii. Bu ko defee heure bu la neex nga taal sa live dof comme Kaliphone, bañ a aj caméra yi ci kaw. Xanaa doo aj caméra yi ba jour ñu invité télé nag nga yu kenn xamul. Ah, ni nga ko bëggee jàppee doy na waar. Aj caméra yi rek, taalal léegi-léegi, taal sa live, taxaw ne maa ngi ni ajuma caméra, musóoru, nit ñi xool ndax du lii la ñuy gis. Yaa ngi mel ni nga ñama nii, kenn xamul looy nduru sa kanam gu désolé gii. Merci. Ma ne ko kanamam gu désolé gii, kii de mooy toog naan dem lay waxee bal, mais toog di saaga ban sens la am? Moo tax nii duma la saaga, mais yow ñëpp jàpp nañ ne, xam nañ ne dangaa am defet bu rëy sax, ngan di defet nga am, sa defet yu nganda ya. Parce que yow boo doon live suba bi ngay live mbala 23 heures pare nga, 4 heures du matin ba 5 heures du matin am ñuy yëg naan maam borom Touba amoon nay noon. Waaw, fa nga ni mujj nitami yëg di ko naan maam borom Touba amoon nay noon. Ban noon? Kii ñu dóor ko ba xamul fu muy teg tànkam, ñu dóor ko ba mu nërmeelu, parce que kii sénégalais yi ñoo ko jéppi. Xemes xamul sénégalais yi nuñ ko jéppee. Moo tax foo tourné si TikTok bi ñu dugal vidéo mook Joor, billahi dem leen xool commentaire yi, Joor xaw na laa rey, Joor xaw na laa rey, parce que nit ñi ñoo la suur. Jessica exemplaire la si jigéen. Jessica mu ngi Italie yor otom. Yónnee nañ ma extrait nga ne Kaliphone na bu ñëwee si live am na leen woon France nu ñuy liggéey, nooy fayee. Yow man ngay wax nu ñuy liggéey, man mii nga xam ne depuis Sénégal ñëpp xam nañ ne maneebar def naa ko, lu ne def naa ko France fii, dawal fa oto daan lu ne, nga naan nu ñuy liggéey. Dégg naa da ngaa génnee ay passeport. Waaw, lu tax ubbiwoo passeport bi, nëbb sax ak date de naissance, nga won ñu rek Kajatu wala Mamadou? Passeport bi c'est pour les enfants, ñoom ñu juddoo fii. Yow am nga sa passeport, ku am passeport mooy am nga nationalité. Ubbil passeport bi rek ñu gis tur bi fu mu commencé, tur bi kese. Nëbbal lépp, jëlal sa loxo nëbb lépp, mais tur bi rek bala nga foto ko won ñu tur bi kese, nëbb ko, doo ko def. Non, kii dafa ñàkk joma. Bu dee 40 000 euros Jessica yi mooy metti sa biir, sa biir bi dina daw, parce que bañ leen woowee liggéey da ngeen toog fii di naan ay bal ngeen di wax ay bal. Jessica di commencé dem, di commencé dem ba ñëw Allemagne, ñu décoré ko fa, macha Allah, nga jékki-jékki naan illeer bi, illeer bi, illeer bi, illeer. Ban illeer? Ana illeer gi fu mu toll? Naan oto illeer gi da ngay am oto, oto, oto. Ana oto ya? Ana oto ya? Nandite yëpp ñu ngi sogan ñoom MMK, ñoom Besti ak ñooñu topp nañu Jessica, parce que lekketu kese naxuli béy. Ay besti bu nu xoolee ne que yow mën nga leen apporter, dañuy topp sa ginnaaw, mais xam nañ ne mënoo leen apporter. Salaamaaleykum, lu dul ay bal laa lay wax. Jigéen ñu tey ñi soxlawuñu ay bal laa lay wax, soxlawuñ ko. Danoo soxla loo xam ne dañ koy téye bu nu bëggee jënd jiire, jënd jiire, fekk du ñu ñaan góor. Danoo bëgg loo xamante ni xoola bu nu bëggee voyage dañuy jëndal seen bopp billet, fekk ñaanuñu góor. Loolu faaw nga ànd ak Jessica pour am ko. Moo tax ma ne Dior Dieye na ñëw ànd ak Sogon liggéey. Sogon a wóor, Sogon ay dëgg. Loolu la sa xol bi bañ di dégg que Sogon gañe na. Sogon avec Sogon jusqu'à la mort, Sogon avec Sogon jusqu'à la mort, Sogon avec Sogon jusqu'à la mort, Sogon. Xol bi de loolu lay bañ, parce que xam na ni Sogon a ngi def effet. Xale yi koo gis mu ne la Dame de Fer Sogon, Awa Dupont Sogon, Jessica Sogon, Astu Sogon, Maymuna Sogon, Kinne Sogon. Cagaam yi nag tuddee seen bopp greffage Tëngéej, sapoti Malika, cuuraay dëmm, ñàkk jom. Ñee tuddee seen bopp Awa Sogon, nga dugg seen compte gis ay jigéen ñu rafet ñu lay won ne tee nañu Sogon, Kumba Sogon, Aji Sogon.
May mun a sogan nga dem ba ca boor greffage u dëmm, kaani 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 xeeñ tibiri bi, ay tibiri bi. Non mais comme Yàlla ak Yàlla, comme Yàlla ak Yàlla. Ñee weer bu dee dañuy fayeeku, te yéen weer bu dee say saaga ngeen di fayeeku, ngeen di ñàpp, ñu leen di ñàpp. Waa Sogon lu si gën a neex, dañ leen di ñàpp di am xaalis. Yéen da ngeen di napp, du ngeen am dara. Wax ba seen gémmiñ ñi fuur, dem di jooy. Ab amul pleurer de, y a pas de pleurer, on interdit de pleurer. Hey madame, yaa jiite gang bi, du bandi nga. Ici on interdit de pleurer, on pleure pas. Eh, comment tu peux pleurer toi aussi? Eh, vendeuse de piment, comment tu peux pleurer, vendeuse de piment? Eh, on peut pas pleurer comme ça, il faut assumer. Les joor ñu ngi lay cotti cotti ak sama jarbaat bi nekk Maroc, nu mu tuddati sax, mu ngi lay cotti cotti. Jessica moom boos la, moom fee lay toog di suivre action. Laalaa mu ngi toog di seetaan, du fi sax dugg. La classe maa ko ñaan, maa ko ne bu mu la gisee que dugg si yii hee ma bàyyi la mu déggal ma. La femme exemplaire, macha Allah. Jëkkëram toog ci wetam. Xam nga ni Jessica bañ ko ne wutal jëkkër Europe, ñëwul jëli ji lii ñoom repos Mandel. Lii ku ko wax sama am sëy de, ñoom repos Mandel. Kenn xamul li la ñëw ba Europe, amoo dara koo tànn koo jox sa mbarxa time bi ku dul way way sama ndey, way sama ndey, way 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 sama ndey, way lu la dugal ci lii. Ay ban xale bu jigéen moo bëgg lu baax di dugg ci lii? Juif bi sa mbarkataayam bi daal kii nga ko jox. Yaa bëgg lu bon di lay, yaa bëgg lu bon, juddu fu bon, màggee fu bon, bëgg lu bon, yaa yey nag. Mais jaar si gaal waruta mën a tax wàccee sa bopp nag. Jaar si gaal, xale yi jigéen ñu bari gaal la ñu jël ak ay xale yu góor, mais dañoo am valeur. Dañoo ñëw ci dëkk bi fii, xoola am seen moroomu sénégalais, mais ay ñag, ay ñag, ndeysaan. Oui, kii ko mu ni waaw waaw waaw. Yéen xaar leen. Non non non, kii mënul nekk, kii mënul nekk moom. Non, mënul nekk. Non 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 non, attends, non, c'est pas vrai. Xaar leen, may leen tuuti. Nga jël leen leel bi, jël leen leel bi. Ey Yàlla sunu borom, kii luñ def borom bi? Ey waay, jël leen leel bi. Gis ngeen gémmiñam bii? Kii de lii moo tax, gis ngeen, moo tax sañatul def jékki-jékki rek def live. Gis ngeen, gis ngeen bakkan bi, gis ngeen gémmiñ bi, gis ngeen leel bi. Te lii live la woon de, gars yi capturé ko. Moo tax boobu la bañ a wane ci boppam. Du gis ngeen, il est très beau, vraiment il est beau, vraiment tu es très beau. Waaye macha Allah, il est très beau, ndeysaan, il est très beau. Waaw, léegi may la ma tuuti. Waaw, merci, merci, merci yéen ñi ba yónnee kii yeneen yi, may leen ma. Waaw, xanaa yéen yii ngeen def ay profil. Ah, xale yi yéen féroce ngeen di yi ngeen def profil nii. Xale jigéen ñi de ñu ngi bég fu mu toll nii. Xool leen, xaar leen, ñu ngi ma koy yónnee rek, surtout waa Amérique yi ak ñoo naa fekk. Man daal kii xamul lu mu def xale yi jigéen bi, mais xale yi jigéen ñi mere nañ ko de, mere nañ ko lool sax. Saagaw ma xam ba léegi, gis ngeen, saagaw ma ko de. On peut être belle comme ça. Eh Xemes, lu la jaral lii? On peut être belle comme ça. Ah Xemes, Xemes, comment on peut être belle comme ça? Tu es très belle. Oh non, Xemes, tu es excellente, tu es très belle. Joie de vivre. Eh Xemes, bàyyil aj caméra yi ci kaw, ay boy nandite lañu. On peut être belle comme ça.
Hey Hemes, est-ce qu'on peut être belle comme ça? Hemes, est-ce qu'on peut être belle comme ça? Yaa yey, yaa yey aj caméra yi, yaa yey aj caméra yi ci kaw ci collu gi cey. Mais nag warul bett kenn nag. Lii père a ngi nii, papa ji, père a ngi nii, yaay a ngi nii. Waaw, da ngeen doon xaar ñu andi lu rafet. Ay yéen tamit wàcc leen, génn leen ñu. Yéen tamit, yéen tamit, yaay a ngi nii, père a ngi nii. Lii lañ mën a andi nag yéen it. C'est normal nag, golo du tëb doom jëbët te dëgg, golo du tëb doom jëbët. Tappate leen live fi nag sama gars yi. Maa ngi ñëw si Awa Baaba, xaw ma kan gel boobu nu mu tuddati, Awa Balde xaw ma. Maa ngi ñëw si moom parce que naa fekk la yónnee nañ ma benn extrait. Maa ngi ñëw. Ok, may leen ma tuuti. Gel bii di Awa Balde, gel bii di Awa Balde, gel bii di Awa Balde. Awa Balde, démb dama fi taf moo gën di wax ci mbirub jabar ji mu amal problème. Awa Balde dugg na ci live daa di dëggal ne jot na Mo Gates, mais Mo Gates daf ko expliquer xeex coow la jëkkër ak jabar. Kon coow am na. Mu naan ay 50 millions ay Wave xaw ma lan. Awa Balde, 25 millions yi kaas la ko ko joxee Sénégal. Wave yi tamit ay millions mu ngi fi. Mo Gates, même bu dee sa xarit la, sa coggu nga, parce que yéen ay càgga ngeen. Ma dégg Awa Balde daa di ne dafa woo Mo Gates, daa di ne ko boo amee problème sa papier yi, man am naa kayit. Awa Balde, boo amee papier da nga mën a dimbali Mo Gates. Yow ne ko Amérique, dëkkoo Amérique, fayoo impôt Amérique. Waxu dof quoi. Awa Balde, cagay perte yooyu, parce que da nga dugg nga wax si man nag, nga naan ñiy dem di live dañoo soxor. Boo taxee ñu jël suñu baaraam bi dugal ko sa biir taatu yaay bi, di nga xam dañoo soxor wala soxorul. Reewoo sax, doomu xaj. Caga bi moom duma am pour wax, mais yow Awa Balde, dama bëgg toj sa nenu yaay, doomu xaram, parce que Mo Gates da leen doon jox ndeem moonin mu ñëw mu toroxal jigéen. Nga war a défendre jigéen, nga ne Mo Gates ngay faral parce que xaalis bi. Yaa toj sa rek lëfal ndey. Awa Balde, doomu xaram. Nañu déglu lan la wax moo caga ji, nañ déglu.
Ñu ne ñu andi la ay wax, façon wax bu nekk. Ah, loolu munta ñàkk. Lii nii yëpp tey xew yaa un an ci ginnaaw, man ak moom nii dama doon toog di ko wax: toogal di seetaan lii at lii dina ñëw dal sa kaw. Bés boo arrêté def lii, lii moo la ci fekk. Te tey sànq wax nañ téléphone, mu ne ma: "Aw, pourtant lii yëpp waxoon nga ma ko."
Waa léegi tey jii xaaral.
Not man, je vais aller loin pour nga xam. Ma ne moo nekk na Sénégal def fi un an, man Awa Balde ma woo ko.
Ah, Awa Balde moo njëkk yàq moo. Kon Awa Balde mos na wax si moo, mos na wax si Mo Gates. Tey muy ñëw di toj la fal ndeyam, di jaay naa féq, doomu xaj. Déglu leen ko ci biir wax, mu naan woo na moo ne Mo Gates man am naa kayit, dama la bëgg jàppale. Yow Mo Gates, boo amee kayit da nga ko mën a jàppale. Sa kayit dafa nekk sa jëkkër. Dangaa dëkk Amérique pour defaral ko invitation pour mu ñëw Amérique. Mo Gates, bu ko président Trump bëggoon andi sax, mënu ko andi. Ngay jaay naa fekk am nga kayit, dimbalil say mbokk. Lu la tere dem Amérique?
Ay cagay retraité ngeen. Nguuru président Macky Sall yi, ñaata ministre ñoo la si jox xaalis? Directeur LONASE ñaata million la la jox? Bul ñu wax loo ndeema. Fan nga doon fréquenté ci boulevard de la République bi? Foo jëlee sa xaalis? Dañ la mës a gis nga ubbi boutique di jaay ceeb wala gerte? Awa Balde, bëgg nañ ngeen toj seen lëfal ndey, ngeen toog de. Ñun bu ngeen duggee si ñun, ñu opéré seen lëfal ndey. Te nag yaa dugg si man a, parce que yaa toog naan ñi koy liveal dañoo soxor. Lu ñuy soxor ndem si moo gën amul lu mu lekk. Nga ne moo gën moo la ni boo gisee mu andi doomam yi, c'est pour jàngal leen olof. Yaa mën a katt ndeem. Ñii di jàngal seen doom olof yépp, vacances la ñuy andi seen doom. Doomu Amérique, juddoo Amérique, war a jàng Amérique, dégg anglais, ñëw Sénégal di dugg école primaire naan bonjour monsieur, bonsoir madame. C'est parce que y a quelque chose, non? Doomu Amérique, juddoo Amérique, moo gën ñeent doom yépp nekk Sénégal, école primaire la ñuy jànge. Xanaa moo gën bu àndee doomam yi pour ñu dégg olof, xanaa pendant 2 ans doom yi waruñu toog foofu rek pour dégg olof? Xanaa wax bu dofee noppi wér. Da ngeen mën a nekk avocat moo gën. Nga naan ñii mu defaral nañu génn wax. Kan moo mën a génn wax? Kan moo ko mën a défendre si ay duul? Dafa arnaqué xale bu jigéen bi, lekk xaalisam, truyande ko. Dossier yu dul jeex yor naa ko si moo gën. Dafa am ñu ma woo tey ne ma garaawul, bul si waxati. Moo gën kay léegi bu dee mën na kay na jël billet avion dans la semaine, mu dem Amérique, def fa 2 jours, ñëwaat. Léegi werante xuuxaan tekki tubéy. Moo gën na jël avion. Koo xam ne si ay jet privé la doon noos, di noos si ay bateau, di andi ay nit, nga toog presque 2 ans tegoo sa tànk Amérique. Mais xanaa lu mu dee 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 amoon nga business Amérique, nekk nga Sénégal 2 ans, di nga jël benn billet avion dem Amérique une semaine pour lijjanti sa business, daal di ñëwaat Sénégal, ñu gis la lii nga investir. Ban tool la moo gën am Sénégal? Ban société la moo gën taxawal Sénégal? Ban immeuble la fa taxaw loué ko ay nit? Këru maamam la dëkk actuellement, këru maamam la moo gën dëkk. Ngeen di jaay naafeq.